Bi nga xam ne moo di Ala Gawre wala bokk Njóobeen Guy, ngir toppandi leen conférence bi nga xam ne moom la fay Serigne Hady di def. Jële jamono nag ñi ngi jàdd ci dëkk bile nga xam ne moom moo di Dagga Balla, doon ziara mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara jile. Léegi nag délégation bi day continuer, ngeen di suivre image yi noonu, gis ngeen ko, ñu ngi noonu di plongé ngir génn wutali dëkk boobu nga xam ne moom moo di Ala Gawre wala bokk Njóobeen Guy. Lépp loo xam ne ruusee na fa, incha allahu rabbi dinañ leen ko toppandi ci seen télévision bu bopp, di télé bi man ci télé yi nag, di Nguer Manda TV. Bépp image rek dinañ leen ko jox. Gis ngeen ne oto yaa ngi doon di génn, àll bi poussière bi bari lool, donc ñu jaar ci rang-rang bi, poussière bi bari ba ñu wàccee ci yoonu suuf bi tamit, gis ngeen ko nu poussière bi baree. Waaye ba tey jii rek ñu ngi topp li nga xam ne moom moo di convoi bi ngir ànd ak yéen jëlal leen lépp loo xam ne rek day ruusee foofu nga xamante ni moom moo di Ala Gawre, di conférence bi nga xam ne moom la fa Cheikh Mouhamadul Hadi war a amal. Incha allahu rabbi dara du leen ci rëcc, dinañ leen ko toppandil. Oto sëriñ baa ngi noonu jiitu, nga gis ne ñi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne moo di sécurité bi, ñoom ñoo nekk noonu ci kanam. Poussière bi bari lool, waaye sëriñ bi taalibe yi jëral nañu ko ko, moo tax fu ñu mën a nekk rek dina leen fa fekk ngir saafante ñoom, waxtaan ak ñoom, delloowaat leen ci Yàlla. Kon dañuy ànd rek suivre image yi ba keroog ñu yegg fi nga xam ne moom moo di dëkk bi la nga xam ne moo di Ala Gawre, jëlal leen lépp loo xam ne day xewee ci boobulee conférence. Dina jamono soreetuñu dëkk bi, daanaka li des ñu yegg bareetul. Léegi tey rek ñu yegg fi nga xam ne moom moo di Ala Gawre, ñu ànd suivre image yi. Ñu ngi noonu yegg si nañu, yegg si nañu dëkk bi nga xam ne moom moo di Ala Gawre. Dina jamono yegg si nañu, sécurité baa ngi noonu di sécurité sëñ bi ngir mu génn ñëw dugg si ci tànt bi. Gis ngeen ko, ñoom Alaaji Ndaw ak ña ñu àndal ñoo nekk noonu ci sécurité bi. Jëla jamono di xaar sëriñ bi wàcc si ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Ala Gawre. Ñu ngi noonu di yaatal yoon bi ngir sëriñ bi mën a jël yoon egg si fi nga xam ne moo di ci biir tànt bi. Ñu ànd suivre ko en direct ci seen télévision bu bopp bi di Nguer Manda TV bi nga xamante ni fu image mën a nekk rek da leen koy jëlali ngir dund ko génn. Ñu ngi doonu taxaw si buntu jumaa ji, ñu ngi doonu taxaw si buntu jumaa ji xaaral di sëriñ bi wàcc. Gis ngeen askan wi ñu ngi noonu ñoom itam di amal ay sikar. Jamono ji ne gis ngeen ko, sécurité baa ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu di génn, Cheikh Mouhamadul Hadi mu ngi noonu di génn, mu ngi noonu di génn, wàcc si na ci suufu fi nga xamante ni moom moo di Ala Gawre. Gis ngeen ko, ñu ngi koy xalal yoon ngir mu yegg si ci nga xam ne moom moo di tànt bi. Ñu ànd suivre, mu ngi noonu di dugg si moom Cheikh Mouhamadul Hadi en direct ci télévision Nguer Manda TV. Jaa ngeen jëf, ñu ànd suivre.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruhuhu qiblatul arwah wa jismuhu ka'batul ashbah wa ala alihi wa sahabatihi dhawil islah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin tuhsharu fihi al ajsadu wal arwah. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bi di Njóobeen Guy, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jiital ci imaam Babacar Loum, teg ci borom dëkk Ibrahima Diop, teg ci kilifa bu baax gi ñu dara jaale jotaay bi, Baye Saïd Diop ak Baye Omar Diop. Waaye ñu fekk ci jotaay bi suñ bàyyi bopp joo xam ne ñu ngi ko miinee ci keppaar ak suñu waajur Sidi Mouhamadul Amin Niass, di bàyyi Adame Diané, bàyyi ko ba Jama Fa. Nuyu président wu fédération bi, nuyu président wu daayira bi, ci jigéen ñi ak góor ñi, nuyu gan ñi, nuyu mag ñi, nuyu ndaw ñi. Lii maam wax rek nag mooy mawduu bi. Dafa ne nit ñi ki ci gën a tedd ci Yàlla rek mooy ki ko gën a ragal. Ragal Yàlla laa bëgg ñu waxtaane. Ñun ñii ñëpp dañoo nekk ci tukki, te ku tukki tukki mu yàgg, Soo ñibbee war ngaa yóbbuwaale sérité. Suñ tukki mi.